Ay wax ne sama tànku tey ñëw xool la li ñuy liggéey fii ci centre de traitement bi nan la taxawee, parce que centre de traitement bi nekk fii am na 21 lal. Tey am nañ juróom-ñeenti malade yu fi nekk ci biir CTE bi. Am nañ aussi ay malades yu nekk ci réanimation. Mais li ma fi gis dal na xel, parce que déjà réanimation bi am na place yu fi des, CTE bi sax am na place yu des. Ça veut dire que am na encore possibilité ay malades ñëw ci CTE bi. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu taxaw ba xeex bi ñuy xeex bañ a indi ay malades yu bëri. Mais nii mbir mi di demee nekk na loo xamante ne jar na ñu wax Sénégalais yi ñu xoolaat bu baax seen taxawaay, parce que tey bu fekkente ne bés bu jot ñu am lu jege 1000 cas, bu yàggee noonu te taxawul, boo moytul CTE yëpp lu ñu bëri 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 danañu sonn. Moo tax ñu war a taxaw ñun ñëpp. Sénégalais bu nekk ak Sénégalais bu nekk dafa war a wax ne man war naa bokk ci xeex bi pour que CTE yi bañ a fees, parce que CTE yi bu feesee rek, bu boobaa personnel de santé dañuy sonn lool. Non seulement bu ñu sonnee, mais après prise en charge dana metti. Bon nag ma leen di demander ñu taxaw. Tey nag bés la boo xamante ne bés buy préparer Tabaski la. Tabaski nekk bés boo xamante ne nit ñi souvent jege ño bi day bëri. Moo tax may lancer un appel Sénégalais yëpp, ñu xam ne Tabaski bi ku nekk daal fa nga dëkk, ñu ngi lay ñaan nga taxaw foofu, dem fete ko foofu pour bañ a saaw maladie bi ci réew mi. Beneen bi aussi, ñu fete ko noo xamante ne wàllante bi du bëri. Suñu problème bi ci ëpp mooy maladie yi ni ñuy bëree par bés, parce que effet volume boobu mooy tax effectivement li ñu am ñu seetlu ne mën na am ba mën na bañ a doy bu fekkente ne arrêté wu ñu stoppé. Moo tax li ñu war a stoppé mooy maladie yi ni ñuy bëree di egsi. Bu dee bés bu nekk ñu am 1000, danañu toll bés boo xamante ne du ñu mën a jël maladie def leen ci CTE yi. Wàllu oxygène, fi may wax ak yéen, amul benn structure bu war a am oxygène te amuloo ko. Oxygène bi mi ngi fi te amuñ ci benn problème. Mais non seulement oxygène mi ngi fi, mais président de la République xaaru loolu, daf ne état bi nañu préparé wu pour que même dans l'avenir fépp ci réew mi ñu mën fa def oxygène bu wóor bu bëri. Moo tax commande 33 générateurs u oxygène mi ngi en cours. Yu njëkk yi dana ñëw début donc août, yeneen dina ñëw au fur et à mesure ba réew mi yëpp ñu couvrir ko ak ay centrales d'oxygène, de telle sorte que kenn du jëli bouteille fële di ko teg dans les CTE.